Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info.
Jaarama Albourakh.
Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daytu Moustarchidine mu Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, yal na Yàlla génn ci barke Yonent bi. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, gannaaw bañ jógee open press Ama Baldé, ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy Babacar, nekk doom ci Ama. Gis nañ nag tey ko ni ma ko waxee rek, ñoom ñëpp daanu xaala, macha Allah. Dañ koy bàyyi nag mu nuyu mbokk internet yi. Jour ji mooy ñaata? Ah Babacar, jour ji mooy ñaata?
Jour yi tey la kañ? Tey du mercredi.
Waaw, tey ma
Ah, man la dimanche laa jàpp daal, incha allah.
Acca Babacar, fi may njëkkee ak yow, gannaaw ba Ama defee li nga xamante ne moom mooy open press, macha Allah, gis nañ 14 heures stade bi fees na. Tey ñu gis yéen ñëpp di ngeen ëmbee Ama. Ama tey di def témoignage si yéen ba génneewaat li nga xamante ne moom mooy xéwal. Maa ngi lay nuyu.
Ah mais Fatma Dia, maa lay fay, di siyaar ñëpp, di nuyu waa Pikine yëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu màggal na ñëpp. Mais open press bi tey nii la mënoon demee rek. Pikine moo soxla làmb ji rek, Pikine moo soxla làmb ji moo tax. Waaw, moo tax mu ay bi télé fees.
D'accord, li ci des bareetul, tey nekk mardi, li ci des bareetul, semaine combat bi. Tey Ama, nan nga gisee côté préparation durant ba mu jëlee combat bi jusqu'à présent?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bi, ñu ngi pare, pare nañ bu baax, pare nañ bu baax, pare nañ bu baax, incha allah.
Pare ngeen bu baax.
Pare nañ bu baax, billaay walaay. Waaw, pare nañ bu baax.
Ama bii nga gis dal na sa xel?
Waaw, dana sama xel bu baax, bu baax a baax, billaay walaay, mbar Sëñ Tuubaa.
Ama bi ñëw ak Ama bi ñëw contre Gris Bordeaux.
Waaw, am nañ, dina am changement bu baax, dina am changement bu baax, incha allah, billaay.
Kon ni mu préparé baax na.
Waaw, sant, préparé nañ bu baax, billaay, préparé nañ bu baax, baax na bi moom kontaan nañ si, préparé nañ bu baax, incha allah.
Ñu dégg ko mu ne combat bi ba mu koy jël neexu leen, mais dafa weñ seen loxo.
Waaw, noonu la demee parce que moom xam na loolu sax moom moo tax mu jël ko, moo tax moom mu jël combat boppam, waaw.
Mu jël combat bi, combat bi bari coow, combat bi risque la. Ama bu jëlee Franc, Franc dafa nekk xale boo xam te ne 13 combat la def, 13 victoire. Tey loolu lan nga ci yow?
Waaw, noonu la demee. Xam nga Franc moom champion la moom, xam nga Franc moom génne la, boo ko jëlee freiné na ko rek si làmb moom, làmb da ngay defaat leneen si làmb te am def lu nekk si làmb. Ku freiné Malick Niang, Tapha Tine yooyu moom, waaw, ba freiné Franc moom danaan daa delluwaat si lim bi rek, may dara.
Jàpp nga ne Ama mën na freiner Franc?
Incha allah, bu dimanche bu neexee Yàlla nañ ko freiné, bu neexee suñu borom, incha allah.
D'accord, combat bi amul risque.
Waaw, risque yëpp si ñun la, parce que Ama mu daanee Franc yàqalu ko dara, day bëriwaat. Waaye Ama bu ko Franc daane, ñaan ñu ko Yàlla may ñun, Ama lu mu tabaxoon yëpp day yàqu, waaw.
Ngeen dugg Parcelle, dugg fa, dugg fa, daan fa Baye Pël, Zos, Papa Sow, Modou Lo daan leen fa. Mais tey Ama ni mu duggee, dafa jóge ci Modou Lo daan Gris Bordeaux duggaat foofu noonu. Tey ni mu duggee, nan nga ma koy nan nga koy tuddee?
Waaw, bii combat bi moom, waaw, sant Yàlla rek, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu rek. Parcelle moom yàgg nañ fa am ndam, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fa ndam rek, incha allah, bu neexee Yàlla.
Techniquement ñoom ñaar ci bëre, ñoom ñaar côté technique.
Xam nga Ama ba léegi bëri feeñagul si làmb. Waaw, Ama bëri ba léegi mbëri mu di bëri day jàpp daan ba léegi bëreegul, bëri fereegul. Ay ñu kontaan moom, ñu fekk ko seen ko ba xam nañu Ama mun na bëre, mun na lépp.
Ki ngeen di bëree mu nekk mbëru mapat, macha Allah, gañe raaye lu ne jële bu ne daane na ko ñëpp. Tey combat bi ñu ne Ama bu dee avantage bi ci xeex la ci am, mais amu ci li nga xamante ne moom mooy ci cadre bëre. Franc moo këpp avantage ci bëre.
Waaw, loolu kenn xam nga Franc moom champion la, ku def ses preuves li simple, li kii li CBAO yi, Coupe d'Afrique yooyu yëpp, ba ñëwaat si bëre li avec frappe, nga def ses preuves, gars yi da lay nangul. Mais bu ñu bëree Franc, bu ñu bëree ñu daan ko, bu ñu xeexee daan ko, waaw. Bilaay Franc daa ko amul bëre de.
Dàq ko.
Wallaahi daa ko bëre, bilaay walaay.
Foo teg ni dàq ko bëri?
Bar Sëñ Tuubaa daa ko bëre, bilaay walaay.
Combat bi ñu gis yéen ñëpp yéen a ko jël en main. Yow, Jacob, Pokola, ñu gis fu ñu tourné Ama gis leen. Combat bi ban importance la am ci yéen?
Comment ñu jël ñu ko amee de, Pikine moo ko jël amee, Pikine moo ko jël amee, waa Pikine ñoo ko jël amee. Barke Sëñ Bamba, ñu combat bi ñun gars yi sax ñoo ñu gën a bëgg waa Pikine, la ilaha illallah. Gars yi ñoo ko jël amee, gars yi moo gars yi dañu ko jël amee daa ëpp sax. Parfois da ngay toog gars yi dañ lay woo jox la ba gars yi ñoo lay woo pare envoyé la xaalis na la génne sarax bi léegi nii léegi nii, ko xam ne waa Pikine ñoo gën a soxla combat bi. Barke Sëñ Tuubaa billaay.
Kon ñu naan Ama jekkul ci combat bi.
Waaw, xam nga moom jekk jekk ak jekk loolu yëpp ñun daal ñu ñaan Yàlla may ñu ndam rek moo gën a gaaw, xam nga Yàlla moom may ndam moo gën a gaaw, waaw.
Poids bi mu yor Ama dina graisse ki Ama bu normal lañ gis poids bi.
Sant Yàlla rek, li moom sant nañ si Yàlla bu baax, ñaan Yàlla ñun xam ne fan ma ñaan saa yi bu dimanche ak jàmm Yàlla yëkkati suñu loxo, loolu rek laa ñaan barke Sëñ Tuubaa billaay walaay.
Ñu gis dernière face to face ñu génn Ama Baldé day wax jooy. Gis nañ ne keroog face à face bi ñu indiwaat beneen touche. Gis Modou Lo ci Franc. Ama Baldé tey Pikine ëmb ko. Ñu gis tamit Balla Gaye day ñëw, coow li bari, waru woon ñëw, dëkkul Pikine, affaire yooyu noonu. Mais loolu nan nga koy dégg?
Xam nga Modou Lo bu ñëwee Franc bu rakam la war mu ñëw, Eumeu Sène bu ñëwee Ama rakam la war mu ñëw, ñoo bokk Pikine, Modou Lo Franc ñoo bokk Parcelles, mais Balla Gaye Ama deret moo leen boole, seen papa yi ànd. Man damaa jàpp ku wax loolu rek da ngaa wax lu la neex rek, wala bëggoo mbokk wala nekkoon nit dëgg. Mais Balla Gaye ak Ama bu ñu àndee wala ñu ànd, bu ñu ànd war nañu ànd parce que seen papa yi la. Balla Gaye moo njëkk a dox mbokk ka Ama. Ba Ama su lu mu wax Balla Gaye rek a fekk si rek, Balla Gaye ba muy dox mbokk Ama sax doxul mbokk bi. Kon Balla Gaye lu mu def rek noonu la. Su ma gisee ne ku naan nag Balla Gaye dëkkul Pikine néegi nii, te ku nekk am sa xarit di dem di la jàppale, te ñuy nekk ay mbokk, ay mbokk lañ. Mu bu ñu waxee Balla Gaye day ñëw, bu ñu waxul Balla Gaye day ñëw.
Ba nga gisee Balla Gaye loo yëg? Gis nañ ni dafa mel ni keroog yéen ñëpp kontaan, mais yow lan nga yëg?
Waaye deret moo yëngu rek, xam nga deret moom moo sonal ñëpp. Deret sonal lépp, deret rek sonal ñëpp, deret rek. Balla Gaye deret ko yëngal. Xam nga deret moom bu la yëngal, xam nga deret moom moo mun lépp, loolu kese la.
Franc défier leen ñëpp ne képp kuy ñëw rek na indaale ngemb. Dégg nañ ko mu wax rek ko te suñ ne def tey yéen ñëpp la défier, kuy ñëw na nga indaale ngemb.
Waaw, xam nga moom gëm-gëmam la wax rek. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla bu dimanche incha allah Ama freiné ko, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy si kawam incha allah.
Ama wax ba jooy ñu ne dafa bëgg ku ko yërëm. Jooy yooyu noo koy gisee?
Non, du yooyu jooy de, jooy jàmbaar la rek, jooyul de, jooy ay jooy yërëm de.
Pour yow lan moo tax mu jooy?
Pagal ba moo barke Sëriñ Bamba jooy yërëm fan. Ama daa jël ay jooy lan, ñun suñu borom lañ gëm, ñu gëmuñ gi benn jooy ñun. Yëg-yëg gis say mag ñëw sas la, say mbokk sas la, say raq, say xarit, say am di jàmm, say doom, kenn nelawatul gis pour combat bi, loolu tax mu jooy am yëg-yëg si moom rek. Xam ne dimanche bu demee bakkanam la war a teg. Waaw, barke Sëriñ Tuubaa billaay walaay, dimanche bu demee bakkanam la ñuy teg, waaw.
Tey open press bi ñu gis Ama bu ñu daan gis day fecc def ambiance, tey ñu gis Ama toute la fecc daanu xaal, Jules Baldé dugg, Babacar daanu xaal, Jacob, ñu gis yéen ñëpp lëngu ko jooy. Mais jooy yooyu jooy lan la?
Non dara, xam man moom chaque jour man sama problème mooy samay deret rek, man samay deret rek, man samay deret bu ñuy bëri du mun sa tee sama bopp sax, man samay deret bu ñuy bëri du mun sa tee sama bopp, man samay deret bu ñuy bëree.
Nga ñëw ba ci moom ne ko gaynde nga, yaa ko mën fuuf. Ama jooy nga jooy, loolu lan la? Loolu loo yëgoon?
Yàlla xam na ne ma xaw ma sax fu muy jógee loolu, barke Sëriñ Tuubaa billaay walaay, war na borom Tuubaa.
Lan moo nga jàkkaarloog Ama ne ko gaynde nga, yaa ko mën, yëg-yëg boobu?
Waaw, xaw ma sax barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke billaay walaay, xaw ma sax billaay walaay.
Open press bi yéen a ko yàq ak ay jooy de.
Waaw, sant Yàlla rek, xam nga waaw deret moo yëngu rek, deret dafa foor, loolu la, deret moo foor. Bu sa deret di bëri nii wala sa deret def leen nii, waaw da ngay, waaw noonu la demee. Li nga si yaram suñu borom, loolu suñu borom surtout bu def suñu nit la rek, waaw barke Yàlla.
D'accord, gis nañ ci communication am dafa wàññeeku par rapport Ama bi ñu daan gis mu daan communiquer. Combat bi dafa mel ni dafa bàyyi lépp Franc.
Non combat bi waaw c'est normal parce que Ama mu jur Franc si làmb, lu mu def si làmb Franc dafa ko, Franc mooy booy mooy ñëw, moo tax kay bàyyi ak lépp rek, bu dimanche ñu daan ko rek, waaw loolu kese la.
Mais jàpp nga ni combat bi dina yomb ci Ama?
Waaw, xam nga lépp moom suñu borom dara tëw ko, ñu ñaan suñu borom yombal ñu ko yomb bu loo xam ne laal la mu tëdd.
Ah mais Ama moo ne 30 secondes.
Waaw, lépp mun naa ne suñu borom mun naa def ëpp loolu sax, mun na di soxla mun naa am lépp ñu ko teg suñu borom rek, mu nooyal ñu ko ba mu nooy nepp, waaw bilaay.
Tey dégg nañ ko mu ne bu warut. Dégg nañ Jules Baldé wax loolu Franc bu warut. Te xam naa ne yow loolu nga wax. Yéen da ngeen jàpp ne Franc li mu wax da koy wor.
Waaw, man daa xam laa ñaan Yàlla bu dimanche ak jàmm, Ama Yàlla may ko ndam mu sedd guy, xàcc rek Franc tëdd sama loolu laa gën a bëgg sax man, waaw.
Est-ce que jàpp nga ne arbitre bi sifflé rek Ama dox ci kawam?
Waaw, man daal fa ma lu mënta am daal, Yàlla na Yàlla may ndam mu sedd guy ta gaaw, waaw.
Am ngeen pression ci combat?
Waaw, parce que pression bi suñu la ëppee, parce que ñun pression bi suñu la ëppee, mais ñun ñuy ànd ak Ama, pression bi suñu la ëppee, mais Ama combat du ko egg fenn bar Sëñ Bamba.
Mais ni ko gisee dafa mel ni signe de fatigue dafa feeñ.
Naajement ñu ko. Non, dafa fati, ñun ñëpp ñëpp a feebar barki Yàlla. Ñun moom dañoo ne combat bi parce que xam nañu combat bi nu ñu jaral, waaw, barki Sëñ Tuubaa bilaay.
Aca, maa ngi ziar caat.
Maa ngi delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Li ci des bareetul de jour bi may la moins 5.
Waaw, dégg naa gars yi di ko wax de.
Ah, amoo pression?
Pression. Kuy min na mbalka. Kuy min na mbalka.
Mbir na mbar te noo gisee Ama ba mu ñëwee ci
Comme dab rek. Pare. Pare fat fépp. Waaw. Bilaay.
état de forme bi?
Nice. Yeah. État de forme nice. Waaw.
Tey Ama ñëwaat kottu ay jarbaatam ñu ñoom ñëpp jooy. Coow li bari. Ama lu muy jooy la ñëpp di laaj.
Non, yëg la rek, xam nga. Daa kontaan ci Pikine rek, xolam moo fees rek, xolam moo sedd ci Pikine. Mooy li muy wax, li ñuy wax chaque jour rek mooy làmb ji. Ama bëgg na ko torop, mais Pikine moo gën a bëgg làmb ji. Pikine. En grosso modo Pikine moo ko gën a bëgg làmb ji.
Gis Eumeu Sène mu dar ko soq gaa yëpp génn.
Eumeu Sène nee na Ama moom lay bëral combat bi. Lu loolu Eumeu Sène wax.
Waaw.
Waaw, kon c'est normal. Am li mu def loolu mooy devoiram, ndax mooy mag, moom la Yàlla jiital. Day jiitu rek ay rakam topp si ginnaawam.
Ndeysaan. Kon du doon pression si yéen?
Non, non. Mais xam la mooy pression? Nekkul Eumeu Sène lamba lamb la ko Ama di gis wala lamba lamb lañ koy gis. Burul lamb sans dara, ñu ñoo bokk suñu Pikine. Dañuy toog di waxtaan, dañuy gisee tout le temps. Bu lamb ñëwee tamit dañuy def ni ñu daan def rek.
Def ngeen daan def.
Kese.
D'accord, 30 secondes. Ba tey yéen a ngi ci caat yaa ngi dee.
Loolu. Li ci kanam raw li bët.
Ah.
Li ci kanam raw li gët. Ama kenn du ko dal, kenn du ko jàppal temps.
Le jour.
Ama kenn du ko jàppal temps, nekkul góor gu ñu wutal yoon. Te moom fu mu jaar yoon la. Fu mu jëm day yegg. Fu mu jëm day yegg. Ñun am nañu yàq, am nañu sañ-sañu bàyyi Ama moom kii toog si cumukaayam koy soo di galaaj kese ñëm esaat te da koy gérer day ñëwaat. Mais da ngay xool Ama mooy mécanicien wu Pikine. Pikine Ama mooy mécanicien bi. Saa bu paane mu dépanné.
Su paane mu départ.
Billaahi.
Acca, bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqaliko, nañ dem jël jarbaatu Ama yi. Te tàggoo bu dul tàqaliko rek mënul ñàkk Xalil. Aca, su baaxee ñu dem. Aca Habib. Habib, su baaxee. Leng si piiko paakos yaa ngi nii ci loone.
Ça va, alhamdulilah gaa.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba bu Pare nañ bu yàgg, barki Sëñ Fallou Mbacké.
Pare ngeen?
Bi lengse bi la yow doomu pël bi. Bilaay, double nationalité.
Double national.
Kese.
An sa papa?
Sam papa moo ngi fi. Waaw.
Tey open press na ba pare.
Barki Serigne Touba, lu neex.
Lu ci des?
Suñu xol yi sedd na, dem jëli ji luñu moom. Barki Barki Sëñ Fallou, day yomb comme ndox bu ñuy naan.
Dina yomb. Ndox bu ñu naan.
Barki Sëñ Fallou.
D'accord.
Ne ko mu xaar ñu ba ñu dem vendredi Touba ba ñëwaat. Franc Touba la ñuy jullee jee vendredi incha allah, dem si Baye Karim ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, ñëw jël si lu ñu moom.
Mais jàpp nga ne combat bi dina yomb si yéen?
Barki Sëñ Fallou, bi mooy gën a yomb Ama Malick Niang sax.
30 secondes.
Ñun Ama bu bees lañ gis, Ama bu bees taxi paquet, barki Alxuraan. Billaahi.
État de forme bi?
Non, nice, xel dal na, xel dal na, alhamdulilah. Waaw, ñooy ñaan Yàlla, Yàlla mottali li des daal. Waaw, bii léegi sa bii gom paako bi la rek ñu dem. Barki Serigne Touba, Franc yaakamti bu la taxee war si ñee loo am ngeen nga koy jëndee toog. Sigi ndigaale sedd na xol, mais taxul néew jug de. Bii lengse bi la, doomu pël bi, double nationalité, kenn du la wax. Tout droit day daw rek.
Aca, doomu Ama ngi noonu, borom leng si piiko pakos baa ngi noonu, aca.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires. Bu jugee Parcelle lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu, ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.